Waaw, mbokk internet Iba Kane TV, Lamine yaa doon ñaan caméra.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Bii loo si wax?
Ak trépied, waaw.
Ak Lamine yaa ko doon ñaan de.
Bilaay.
Waaw, waxal mbokk internet yi lan la Iba Kane, lan la Iba Kane
Léegi nag Iba Kane mu ngi caméra moo trépied, waaye nag trépied bi samp ko da koo téye ba léegi.
Da nga koy téye ba léegi.
Waaw.
Waaw, mais dinaa ko samp.
Waaw.
Sampoogul, mais dina taxaw incha Allah.
Moom mi ngi nii, bant yi daa tànk yi kay nii yaa ko samp rek.
Daa tànk yi ngi nii, man maa ko téye nii rek pour le moment. Mais Lamine, kontaan naa sa ñaan yaa ngi ñëw.
Waaw, yàlla na gën a yokk, yàlla na gën a yokk.
Mais Lamine, ñëw dugg si sujet bi. Lamine, amoo keroog déception si Siteu Papa Sow combat bi?
Non.
Si Lamine.
Ci ban côté déception? Ci ban côté?
10 minutes de sans combat, 10 minutes bu combat bi jeexoon, 10 minutes yooyu dina neex.
Non, bu jeexoon foofu du neex, bu jeexoon foofu tey dañ leen di yedd. Mais tey combat bi fu mu tolloon ci ñaari mbëri, foog ñu jël seen temps.
Foog ñu jël seen temps.
Waaw.
Yow da nga ànd si ñaari mbër yi ni ñu jëlee seen temps 10 minutes.
Non, 10 minutes yi ëpp na. Parce que booy bul fàttaliku, laaj nga ma. Combat bu gaaw ngay xaar wala bu yàgg? Man la combat bu yàgg laay xaar ci ñoom ñaar. Parce que d'habitude Papa Sow ay combat am day am round d'observation. Moom day xaar ba gis bunt. Ñu bari tey, par exemple benn Baye Mandione, bëri na ak moom presque 14 minutes bu mu koy sàcc di ko jël.
Dëgg la.
Fekk Baye Mandione te concentré wu na.
Dëgg la.
Ba mu koy sàcc di ko jël yëgu ko. Peut-être loolu la namoon ci combat ak Siteu rek.
C'est vrai. Ah, ñu jóge foofu, deuxième round bi, jël bi mun nga ñu ko nettali ni Siteu daanee Papa?
Ah, gis naan daal Papa Sow jël na tànkam. Ah, Siteu ni mu ko expliqué de. Parce que nee na c'est bi mu waxee loolu ba léegi nag seetaanaatoo moo combat bi, nee na daf ko dóor tànk.
Daf ko dóor tànk.
Waaw, nee na daf ko dóor tànk mu perte vitesse bi nga xamante ne andi woon na ko, maanaam dafa wàññi allure am. Waaw, ci la saxee ci kii bi ngemb ci ginnaaw rek.
Waaw, busulu.
Busulu ko, waaw.
Mu nekk jël bu rëy.
Waaw, daan na ko jël bu rëy, wax dëgg yàlla, waaw.
Siteu lan la wane si loolu?
Wane na ni mën na bëre.
Wane na ne mën na bëre.
Wane na tamit ni kuy bëre si kawam la gën a mën a bëre. Waaw.
Kon moom dafa tëj làmmiñ ñi nga xam ne mënul bëre. Ñu bëri dañ doon wax ne Siteu wane ko fi dara.
Moom mën na bëre Waaw, wane na ni mën na bëre de.
Wane na Combat bi.
Waaw, mën na bëre. Mën na bëre de, waaw, mën na bëre de. Li mu def de cuune du ko def, waaw.
Bi combat bi jeexee, ñaar moo génn. Papa Sow ne arrêté na làmb. Loolu bu ñu ko déggee, lu mu la def?
Bi ma ko déggee gëm naa ko. Ba mu ko waxee, gëm naa ko parce que nitu kàddu la. Moo tax gëm naa ko ba léegi nii may wax ak yow. Gëm naa ne bàyyi na làmb.
Gëm nga ne bàyyi na.
Dama jàpp ne bu ñëwaatee ci làmb rek, ay mbokkam ñoo ko poussé pour mu ñëwaat ci làmb.
Mu ñëwaat ci làmb. Beneen bi, kaawu Siteu taxaw na ñoom Lac de Guiers 2 la ñu jël. Yow ànd nga si?
Kaaw Siteu sax am na ñu waxagul lool parce que concernant yi ku mel ni Siteu, Max Mbargane waxaguñ ci loolu. Mais amateur yi ñu ngi koy waxtaanee. Mais war na mën a bëri moom Lac de Guiers, war na mën a may sens Siteu.
Mën na may
Waaw, parce que tamit comme moom moromam yëpp am nañ combat. Siteu moo fi nekk di rakam amagul combat, war na ko mën a may sens.
Suñu làmb nee na loolu bu combat bu dangereux la pour Siteu.
Si, waaye na dem wuti doole rek parce que xale la. Siteu tey bu toogee 6 mois concentré wu nekk ci combat bi ut doole. Dem États-Unis wut doole rek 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 tax ko jóg. Mën na am doole bu tenir Lac de Guiers.
Mais li mu bëree kon Papa Sow, est-ce que loolu daan na Lac 2?
Ça dépend rek ci Lac de Guiers nu mu koy sooy. Xam nga nit tamit da nga am ay forme. Waaw, nit moom Siteu mën na bëre ku bëre ci kawam de. Loolu am na ko gars yi bàyyi xel, waaw.
Mun na yëngal Lac.
Ah, bañ a Siteu du góor. Waaw, dañu mën a yëngal. liggéey rek.
Ci ban côté La ko mën a yëngal? Ci ban côté?
Wuti doole, wuti doole ju doye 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 doye, parce que Siteu nag moo gën a nekk xale Lac de Guiers de fuuf, waaw.
Revanche am ak Gouye Gui, loo si wax?
Mën na nekk loolu tamit, même loolu mën na nekk. Am na ñu koy bañ sax naan ay affaire yu yabaate la ak yooyu noonu, mais loolu tamit mën na nekk. Waaw, lu war a mën a nekk.
Diène Kaïré Siteu.
Non, Diène Kaïré nag gëwuma Siteu jël ko instant bi moom, wax dëgg neex yàlla, dëgg neex yàlla. Diène Kaïré moom Moussa Ndoye mooy combat.
Mooy combat. Waaw. Diène Kaïré Moussa Ndoye. Kon Siteu daal yow da nga ko gis ne dugg na dans la cour des grands.
Ah, waaye bañ a dugg. Koo xamante ni mag ñi di fay ak ngay fay, am na mag yoo xamante ne yaa leen ëppale cachet. Ful bi ngay drainer wuñ ko. Promoteur yi loolu lañ soxla.
Loolu lañ soxla.
Waaw, te ñooy tëgg combat yi. Bilaay.
Lamine, jërëjëf.
Jaajëf.
Ñaanal looy ñaan prochainement moom lay jëlaat.
Nga indi ñaari caméra, jël bii angle, jël bii angle.
Jërëjëf moom.
Incha Allah.
Yàlla na ko yàlla def.
Jaajëf.
Merci Lamine. Lamine ngoog sama waay boy.